Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasuul, ñaan Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Basiir mu yàgg fi te wér. Am nañ mbégte lool ci waxtaan wi nu dégg léegi ci Sëriñ Amidou mu baax mi, te mu lay taayee waxtaan wi, waxtaan wu am solo. Baay Sëriñ Abdoulaye, plateau yi ma seetaan ci télé yàpp, ci saali ini yi la ñuy waxtaan, waaye dégguma ñu waxtaan ci saaliyaat yi. Te noo ngi ci jamono boo xam ne kuy waxtaan ci saaliyin yi war ngaa waxtaan ci saaliyaat yi.
Dëgg la.
Saaliyin yi mooy royukaayu góor ñi, waaye saaliyaat yi mooy royukaayu jigéen ñi. Sunu boroom daf leen a boole woon góor ak jigéen ci ñu war a def lu baax, war a jaamu Yàlla. Yaa qawmi innama hazihi hayatu dunya mataun wa inna al-axirata hiya daarul qaraar. Man amila sayyi'atan fala yujza illa misluha wa man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljanna yurzaquna fiha bi xayri hisaab. Yàlla nee na yéen nit ñi, àdduna kër guy jeex la, alaxira mooy këru saxukaay. Yéen a ngi ci àdduna, ku fi def lu bon, lu bon la nga doon def la la yàllay delloo. Waaye ku ci def lu baax nag, yaa xam ngay góor wala ngay jigéen, fekk nga gëm Yàlla, Yàlla ne dana la tabal àjjana. Kon ndeke jëf lu baax góor ak jigéen la ko Yàlla santaane woon. Bu demee ci suratul Ahzab, daan dégg Yàlla boole jëf yu baax yi, jigéen warta seetaan góor rek mu di ko jëf. Déedéet, fu ci góor toll rek jigéen war na cee toll. Innal muslimin wal muslimat wal muminin wal muminat wal xaanitin wal xaanitat wa sadiqin wa sadiqat wa sabirin wa sabirat wal xaasiin wal xaasiat wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat wa saimin wa saimat wal xaafizina furujahum wal xaafizat wa zakirin la kasiran wa zakirat a'adda lahum maghfira wa ajran azima.
Góor baax na, jigéen baax na.
Cheikh Ablaye Foofu Yàlla martaba mu jox góor rek jox na ko jigéen.
Dëgg la.
Jurit yu góor yi, jurit yu jigéen yi, ñi gëm Yàlla tey góor, ñi gëm Yàlla tey jigéen. Bépp baax bu góor di dox, jigéen war naa dox ba am baax googu. Mooy dëggu ga. Xanaa xamoo ne weer wi nu nekk moo tax Yàlla dugal na ci wasaa'imiina wasaa'imaat. Loolu li muy tekki mooy jaamu Yàlla yi ñëpp nañ ci bokk góorgóorlu. Ndax it Yàlla bi mu naan nan ma jaamu, tuddul góor tuddul jigéen, ñëpp la boole tudd. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen nit ñi la wax, jaamu leen seen borom. Mu mel ni jigéen ñi am nañu kilifa, mooy seen njiit, moo gën ci jigéen ñi. Sayyidatuna Maryama la tudd. Wa is qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa taharaki wa stafaki ala nisaa'il alamin. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a rakiin. Yow Maryama, Yàlla tànn na la, Yàlla jiital na la, Yàlla gënal na la ci jigéenu àdduna bi. Mariama, li nga jàppoon ba am lii, bu ko bàyyi, jik na la, saxal rek ca na nga doon def. Dëddu àdduna, foo toolu yaa ngi rut ko, foo toolu yaa ngi sujjoot, sa xol bi sellu lool. Yow Mariama. Mariama moomu joxoon boppam Yàlla ak jëmmam lépp, yitte wowul dara ci àdduna lu dul Yàlla. Waaye li ci yéeme te am solo mooy jigéen ji joxoon boppam Yàlla ba Yàlla tekk ko ci alxuraan, muy Sayyidatuna Mariama. Xëy na bis Yàlla ne ko dama lay bégal. Jigéen lan lañ koy bégalee? Ndax boytu or lañ koy bégale? Ndax appartement lañ koy bégalee? Ndax jasineer lañ koy bégalee? Ndax bien màkk lañ koy bégalee? Déedéet.
Xoolal jigéen jooju bi ko Yàlla ne dinaa la bégal, lan la ko bégalee? Wa is qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubassiruki bi kalimatin min ismu masih Isa ibnu Maryama wajihan fi dunya wal axira wa min al muqarrabin. Yow Maryama, Yàlla sa borom daf lay bégal, waaye doom ju siiw la lay bégalee, doom ju jege Yàlla la lay bégalee, doom ju baax la lay bégalee, doom joo xam ne ab yonent la lay bégalee, muy Sayidina Isa alayhi salaam.
Allahu akbar.
Moom la Yàlla bégalee Sayidatuna Maryama alayha salaam moomu, ndax baax ga ak njub ga ak wéetal Yàlla ga, moom Sayidatuna Maryama. Sëriñ Amidou, wax nga wax ju am solo. Mariama mi alxuraan doon jàngale ak Mariama mii ci Poroxaan, photo d'identité bu ñu copier la. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ba muy delsi di feeñaat tey ram wa def faw ndaw, soxna Jaara bu yoon kon mbindee fi tey dund beew.
Te yaram wa def waw ndaw, soxna Jaara bu dee yoon kon mbindeef yi tey dunu bew.
Soxna Jaara sa géej àdduna.
Maam Jaara lil fi wal junne aw fen maalik
Kenn mënu koo xam.
Ba muy dal si di feeñaat te yaram wa def waw ndaw, soxna Jaara bu dee yoon kon mbindeef yi
Soxna Jaara sa géej
àdduna Maam Jaara junne aw fen
lil si wal maali kenn mënu koo xam.
Masula julli te jàppul, masula julli Doora xay sangam tuubal, dal di wër këram buubal.
Te werdul. Masula julli masula julli Doora xëy sangam tuubal dal di war këram buubal.
te jàppul moom te wérdul. Bu guddee mu dem diiwaan baaras di waxtaan nan sa kaw sara ak leer yaa taxin masul weenam. Diiwaan di waxtaani nan sa kaw sara
Baaras leer yooya taxoon masul weenam.
Soxna Jaara bu soobee Yàlla may ab tubaab bu soxlaa sax sañ a jaar si beekaanam.
Soxna Jaara
Bu soobee Yàlla may yere kaanam.
Ab tubaab bu soxlaa jóg sañ na war ci meekaanam.
Jam sayir la jam baatin moo waral mu diw xaadam. Ku sopp Seex Anta Mbàkke, jam sayir la jam baatin moo waral mu diw xaadam.
Jam sayir la
Jam baatin moo waral Jam sayir la jam baatin moo waral mu diw xaadam.
mu dim xaadam. Jam sayir la jam baatin moo waral mu dim
Sëriñ Saadibu Ture demal.
Mu am solo lool, mu am solo lool. Soxna maam Mariama Bousso Jaariyatullaay yi, ki waay ki jaar ci moom, ku mu war a jaar ci yow dañ lay waajal. Lan moo waral loolu? Ki jaar ci moom, ku mu war a jaar ci yow dañ lay waajal. Ki jaar ci moom mooy Ahmadul Xadim. Ahmadul Xadim moo nu wax ne ca Yàlla laa nekkoon, Rasulullah moo ñëw ca Yàlla waxtaan ak Yàlla, sàkku sama jëmm ji mu ñëw àdduna. Loolu la sëñ Bamba bind: raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Bu ma rasulullahi sàkkul woon ca Yàlla du ma ñëw. Alal la si talaba kaw ni al xadim lahu salaama zil bariyatil xadim. Alquranul karim mi sax moo dem ba ca Yàlla waxtaan ak moom, ne ko boole ma ak sëñ Tuubaa, na ma téye te bu ma ba. Raamal kitaabu kawnuhu ma i bila tafaruqin wa umri xat bila. Ku tedd kooku, ku baax kooku, ku mu nar a jaar ci yow dañ lay waajal. Loolu moo waral soxna Jaariyatulaay maam Jaara, walaay waay juróom a ko jàngal, soxna Sowaalo naawal moo ko jàngal alxuraan. Te wal baladu tayyibu yuxriju nabatu bismi rabbi wala zi xabusa laa yaxruju la nakida. Suuf su sell gàncax gu sell lay génnee, waaye suuf su lëndëm gàncax gu lëndëm lay génnee. Teel naa mokkal alxuraan lool, xattan wa tilaawatan, teel a jàng téere xam-xam yi.
Yemul woon ci jàng, day jàng ci daara ji ba yàgg wajuram jox ko daara ji mu jàngal, mu jàngale. Loolu rekk mbir la. Mokkal alxuraan xatan wa tilaawatan, jëfele alxuraan dige digle di ko jëfee ba noppi bokk ci di ko jàngale. Waaye keroog bi Sëriñ Moor dikkee ca kër ga ànd ak Soxna Anta Njaay, te Soxna Anta Njaay moo yëgal Sëriñ Moor ne ko Soxna Sowaalo sunu mbokk mu baax ma, am na jigéen joo xam ne nii day ku ko jël Yàlla mën na la caa jox doom ju baax. Keroog ba ñu laajee Soxna Mariam bu sa Jaariyatu Laahi, te am na ku lay seet si te góor la te laa bëgg ànd ak yow jaamu Yàlla, nan déglu kàddu gam waxoon. Laajul alal, laajul wurus, laajul or, laajul dara, dane ki ñëw di ma seet si ngir bëgg nu ànd jaamu Yàlla ndax mokkal na alxuraan. Ñu ne ko mokkal na ko ba da koy jàngale, mu ne bismillah. Kon kooku ci Yàlla rek la doon dox. Soxna Mariama bu sa Jaariyatu Laay naan bàyyi xel ba mu yegsee ca kër ga, ba ko Soxna Anta Njaay laajee laaj bu rëy ba, wala bala moo yegg sa kër ga, bi muy waaj ngir dem ca kër ga, nii def sunu jigéen ñi kenn defu ko Soxna Jaara. Teg la ci bët muur la, bàjjen di wax, nday di wax, maam di wax, dëkkandoo yi di wax, defuñu ko Soxna Jaariyatu Laay. Moom ban ko tegee ca dikkeetu ba di ko waajal mu war a dem kër sëriñam, kaamil alxuraan rek la ko Soxna su wàlla jox. Waata sa digganteeg Yàlla ci ak ci téere bii, boo demee la nga fay liggéey, lan nga fa nar a liggéey. Soxna si di jàng di waat ba yegg ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi xaatimi nabiyina. Rongo ña sotteeku mu yëkkat jooy. Soxna su wàllu xëcc kaamil bi ne ko looy jooy? Mu ne ko alxuraan ma jooy loo. Yàlla moo wax ci alxuraan ni Seydina Muhammad mottali na yonent yi, ab yonent dootul am. Su fekkoon am na benn yonent bu des bu war a gane àdduna, man mii maa ko jur. Maaka Aminatu yaay Rasulullahi su la bokkoon kër du jur Muhammad di ma ba. Bu dee mbaax ak tedd ak ngor ak gore ak bokk fu baax ak bëgg lu baax, loolu Aminatu gënuma koo def. Su nu bokkoon kër du jur Seydina Muhammad, kon may jur Seydina Muhammad. Pas-pas ba looloo waral bi mu wàcc see ci kër gi, Soxna Anta Njaay laaj ko laaj bu rëy bi, loo fi naraam? Mu ne ko yow mi fi jiitu te baax lool te gore te yaatu. Soxna Anta Njaay mooy waajur Seex Anta borom Daaru Salaam, mooy waajur Sëñ Afiya Mbakke Ilimaan. Wala am na fa jant ak weer. Loolu la waxoon, dana woon Jaara dinaa fi am jant ak weer. Maam Jaara ne ko boo fi amee jant ak weer, maam fi asamaan. Soxna Jaariyatu Laay maam Jaara jaamu Yàlla ga, dëkku ga, liggéey bu rëy ba. Bari na lu ñuy tudd sàkket wa waaraat ci waxtaankat yi, sàkket wi rek buñ ko tuddee jigéen ñi dañ cay yéemu. Téye sàkket fanaane ko téye mu taw sa kanam sa kaw, boole ko poussière bi ak ngelaw li, nga téye fi nga téye, bàyyi woo ngir ne ndigal la. Jëfe ndigal jooju mu jëfe ndigal, boole ko jëfe ndigalu sunu borom, jëfe ndigalul borom këram. Ndax yonent bi daf ñoo ni benn hadis: iza sallatil maratu xamsa wa saamat sara wa zakkat mala wa hajjat baytaha wa hafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil jannati rabbiha. Hadis boobu Soxna Jaariyatu rek la waxtaane. Lu yonent bi ne ku ko def rek, Soxna Jaariyatu la def na loolu. Topp borom këram ba am ndigal, moo tax Yàlla bégal na ko. Moo tax Yàlla bégal na maam Jaara na mu bégale woon Mariama, ni la bégale Mariama mii. Kan la ko bégalee? Borom mbég mii di Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul nag moo wax ni Yàlla bég na ci man, Rasulullah bég na ci man. Waajaani tafsiru rabbi wa basaru Seydina Muhammad xayral basar. Ki Yàlla bégale maam Jaara di Xaadimu Rasul mooy ki ne woon maay xaritu Yàlla, maay soppeeb Yàlla. Lam yax fa kawniya xalila laayi xalila abdihi ibnu abdallahi.
Soxna soosu moo am ndam. Te jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax, ndax marchandise mi mbokk ak ku góor, lu ci xew rek jigéen lañ ko jiiñ. Su baaxee tekki ñu ne ndeye ma liggéey, waaye boo ko romboon ci mbedd mi ñu door koy xeer, yaram way nàcc, nga di ko yërëm, danga naan ko a ndey saan, doo ko wax a bàyyi saan. Tubarkalla.
Wi tadal, yal na Yàlla sàmm aar, tabarakallah. Ay ca papa, ñu daal di doxal.
Waaw, di gërëm bu baax Cheikh Sadbou. Ñu ñëw nag ci jikkoy soxna si. Buñ ci tànnee benn jikko rek mooy sutura si mu amoon, muy discrétion wu soxna si, di lu rafle ci jamono bii ñuy dund, ndax uñuwante sutura bi, weerante bi, xasante bi. Soxna si nekkoon koo xam ne ku discrète la woon, ndax am na karaama yoo xam ne nii Cheikhul Khadim doon na ko won bi mu doonee tout tànk, te soxna si musu koo ŋàng. Mooy li sëñ bi wax rek ne ku mel ni Cheikhul Khadim, ci ku muy jaar ka muy jaar dañ ko war a waajal. Soxna si bokk na ci liñ ko waajale woon ci ay jikko, muy discrétion. Sëriñ Abdou Lahad Bousso.
Jërëjëf El Hadj Abdoulaye Lam, jërëjëf sëñ Amidoune Diop, di sant bu baax sëñ Sadbou Touré ci li ñu jot a développé ci ndunduk soxna si. Lenn lu ci nekk di lu am solo, waaye jikko jig ma laaj mooy li bokk ci li gën a tax jotaay bi gën a am solo. Daanaka toog fi di waxtaane baatin amut solo lool, ndax baatin kenn ci ñun mënu koo roy. Te société bi lim soxla mooy li ñu mën a royee ci ñoom, ñu jox leen ko. Jikko ji nga wax nag dafa bokk ci li ñu war a mën a royee ci soxna Jaara, muy nit ku am sutura. Mu mel ne sëñ Amidoune wax na ko ci njëlbeenam, mooy soxna si dañ koo waajal.